Te bi muy ñëw am na ñu mu fa fekk ci sëriñ bi.
Oustaz, booy dem Màkka nooy def?
Wut yóbbal ak billet.
Waaw.
Dem jël ay
Est-ce que kër yóbbu da nga ko gis yow?
Déedéet.
Sa lal bu yaatu ba nga woon sa néeg da nga koy bàyyi ci ab lal bu ab banque.
Lu ndaw lu ndaw ngay toog ko.
Pape Cheikh gis naa ko mu jëlee rek première.
Pas première classe la. Kii mu tudd premier demal première classe.
Moom sax Waaye du xalangu de, day tàlli rek waaye du xalangu de.
Déedéet, déedéet.
Buy tukki bu business bi matul sax dina ko lijjanti.
Day tàlli rek waaye du xalangu de.
Business lay demee wala first class moom.
Mango.
Bu yoree paas kese kese kese.
Moo tax may wax ne Moo tax may wax ne.
taggu ko business kese kese kese. Wax nga dëgg de.
Waaw.
Inna Allaha yuhibbul maali al umuri.
Waaw, may tax ma wax ne dañoo war a dem.
Jërëjëf.
Dañoo war a dem ci borom bi. Faaw dañoo war a dem. Demukaay dañoo wuute.
Dëgg la.
Oto du demukaay.
Ah kay.
Saret nag.
Waaw.
Demukaay la.
Welo.
Waaw.
Avion.
Waaw.
Saxaar.
Waaw.
Ndax benn bokk na ci morom yi.
Déedéet.
Déedéet.
Saxaar bu jaaree ci ko tali bi nu muy def? Ndax tali bi du yàqu?
Day yàqu de.
Saxaar fa mu jaar, ndax police dana fa monté wala gendarmerie?
Kenn duñ fa taxaw sax, doo leen fa gis de.
Mooy Cheikh Ibra.
Ah. Est-ce que.
Pape li déggoo ko de.
Cheikh Moustapha.
Sëriñ bi lii foog nga waxaat ko.
La ilaha illallah.
Demukaay dañoo bari.
Demukaay yi dañu bari.
Sareet dafay dem.
Dëgg la.
Oto dafay dem.
Dëgg la.
Vélo ak moto sax dañuy dem.
Dëgg la de.
Avion day dem.
Waaw.
Dëgg la.
Saxaar day dem.
Waaw.
Waaye nañ dem rek. Saxaar ndax dana jaar ci tali?
Déedéet.
Bu ci jaaree nu muy def?
Day tali bi day yàqu.
Oto boo ko tegoon ci raay bëgg mu dem, ndax dana boo amoon ndax da nga jéggi raay yow yor sa oto?
Du sotti de.
Kàcceer bay toj.
Quartier bi mooy toj, huile bi tuuru.
Ngay wër mécanicien.
Waaw.
Ma ne ndax saxaar ga fa muy jaar ci raay boobee, ndax police, gendarmerie danañ fa?
Duñ fa taxaw.
Bu taxaw de, sa kaw lay jaar.
Lu ñu wax ak état bi duñ fa taxaw. Moo ko état la.
Waaw.
Yoonu kenn newu ci.
Waaw, dëgg la de, yoonu état la.
Te kum fiir it du taxaw de.
Day jàll.
Ah, oto tali bi ñu bokk di jaar dong am na oto yoo xam ne dañu leen peinture di ambulance yi.
Dëgg la de.
Kenn du leen arrêté de.
Déedéet.
Ak wàccee loola tali bi.
Waaw, wàcce la corner papa bu andul ñu. Waaw. Ñooñu sax accès gu ma ci mën naa gën a yaatu, man kay damay ubbi xel yi rek pour ngeen dugg.
Est-ce que
Man kay loolu dong lay def, waaye du ma wax lépp.
La ilaha illallah.
Ndax waxtu bi dafa xat. Waaye demukaay yi moom dama bëgg nga xam daa bari moom. Te ñi bon ñépp kenn lañ nangu ni moo leen yilif, muy kan? Seen kilifa.
Waaw.
Mooy sawara, mooy Iblis.
Waaw.
Waaw, Iblis moom am na daraja de xanaa.
Am na ko. Foor na de.
Xooj Ibnu Xonxa.
Waaw.
Nga xam ne waajuram moom moo njëkk a njaaloo ci doomi Seydina Adama yi, da nga ko fàtte. Kooku waaw, benn jëmm la woon boo xam ne xam ngeen téere yi nett nañ ko.
Na mu toll kenn xamul nu mu toll.
Moom su ma saana bëgg jën, loxom bi lay tàbbal ci géej gi rek.
Biir géej gi rek.
Jël wenn jën. Su ko bëggee lekk, bëgg ko togg, noo yaakaar da nga yaakaar day taal, du taal de.
Déedéet.
Danaan ko ni ci jant bi mis wi ko.
Mis wi ko mu ñor xom. Waaw.
Waaw.
Xooj.
Nit la te comme wax du ab yéefar la. Jamono yonent Yàlla Musaa la faatu.
Waaw, jamono yi.
Su ma saana mero waa Ndakaaru gi, su dikkee loxo bi lay jël sëpp ko fii, sëpp tànk yi fii, bu tawee du tooy.
La ilaha illa.
Sëñ bi nañ xam may Yàlla yi nag. Yàlla lim may dafa bari. Yonent saa sallam kiimaan yi waa këram am yu bari mënu ko tudd ci téere bi. Muawiya bi mu faatoo ci Madina, bu ñu fàttee xare Tabuk, yonent bi daa jékki-jékki gis asamaan si, jant bi poussière. Mu ne lu waral lii? Seydina Jibril ne cëpp ni ko Muawiya moo faatu, malaayka yi ñëw nga xam ne ñu ay 70 000 malaayka ñoo ñëw war koo jullee. Seen laaf yi moo waral jant bi poussière.
Yàlla ay
Mu ne ko Muawiya moom noonu def ba am daraja bi? Mu ne daa jàng xul wala ahad rek. Xul wala ahad rek la daa jàng, ci la amee daraja bii. Mu daal di wax ni xul wala ahad saar wi ñeenti aaya la. Xul wala ahad benn bi ñu ngi ko bind ci laafum Seydina Jibril, Allahu samad ñu ngi ko bind ci laafum Mikaayil, lam yalid walam yulad mi ngi ci laafum Israfil, ba ca des ma ngi ci laafum Asraayil.
Est-ce que
Aaya bu njëkk mi ngi jëb Seydina Ababacar.
Radiyallahu taala.
Bu ñaareel bi mi ngi jëb Seydina Omar, bi ñetteel bi mi ngi jëb Seydina Aliou, bi ñeenteel bi ngi
Usman.
Radiyallahu taala anhu.
Daraja Yàllaa koy joxe.
Dëgg la.
Yàlla lépp la maye lu dul séesam bi mu toog. Joxe na ko, jox na ko nit fii.
Ah, dëgg la de.
Bul fàtte waa Saba. Laxad kaana li saba in fii masaakinihim
fi maskanihim aaya
ayat.
Ayatun.
Jannataani.
Bul fàtte ñoom seen tool ba nam meloon. Dafa kiimaane woon ba nga xam ne boo yoroon ab bool xuus ci biir tool bi, bala nga àgg dana fees ak fur wi.
Dëgg la.
Kulu min rizqi rabbikum.
Waaw, waskuru lahu wa rabbun
baldatun tayyibatun gafuur.
Gafuur.
Waaye fa arsalnaa alayhim saylal harimi wa baddalnaahum bi jannatayni Bi jannatayhim jannatayni sawaata yukkulin xamtin wa aslin.
Jannatayn. Wa shay'in sidrin qalil.
Ñoom ahlu saba.
Foofu lañ mujjee démi bukki ak façon guy bu gàtt boobu, muy guy mbaam la xam ne koy wax. Nga xam ne fu mu àll bu tàng jër lay sax la ko Yàlla mujj soppi, te ay tool yi raisin lañ amoon.
Est-ce que
Dañ koo sàmmul.
Xamuñu lu leen Yàlla defal.
Waaw, moo tax jëf yi bi mu doxee ba ak ci biir Sëriñ Tuubaa nag, Sëriñ Tuubaa ne man damay créer ay seex rek.
Radiyallahu.
Bu ko defee mu des fee.
Est-ce que
Moo tax mbir yi du fi jóg. Bi mu xasee dugg ci loxoom ba àddina tukki du fi jóg.
Barke.